Après ay année nag, ville bi commencé changer, di commencé évoluer. Dafa am benn xale bu góor bu ñuy woowee Malick. Malick nag nekkoon na benn étudiant bu muus lool, mënoon jàng lool. Ba tax na ba mu juddoo ba tey nag, dafa am benn affaire bu ñuul bu nekk ci li nga xamante ne nii mooy loxo bi. Ba mu juddoo ba tey nag, daal di mel ni li nga xamante ne nii mooy jaan ju ñuul kukk, te kenn tatoué ko ci loxo bi. Noonu la judduwaale. Kii di yaayam sax doon na ko wax ne que lii nii bu ko musa wane fenn, sama doom, ndax lii benn malédiction la boo xamante ne nii sa ay ñoom maam ñoo ko fi daal di bàyyi. Waaye Malick moom gëmul woon lool, dafa jàppoon ne nag lii benn taas la boo xamante ne nii daf ko daal di judduwaale, Yàlla daal di koy mayaale. Te pourtant moom ba mu juddoo ba tey nag, dafay def ay gént yoo xamante ne nii ay gént yu doy waar. Dafay gént dox mel ni di ku nekk ci suuf terrain bu mel ni ay jaan dañ koy daal di topp pour bëgg kaa daal di def lu ñaaw, jaan yoo xamante ne ni seen bët dafay tàkk di melax. Ba tax na à chaque fois bu yeewoo rek, dafay daal di sentir ni loxom bi dafay daal di diis, mel ni loo xamante ni daa am lu ñu sëfoon. Ba tax na benn ngoon nag, daal dinay jéem a fuyee affaire yi ki nga xamante ne nii mooy maamam di Ibrahima. Ba tax na kii di Malick daal dinay gis benn carnet boo xamante ne nii ba mu daal tijjee page nag, daal dinañuy gis histoire bi nga xamante ne nii mooy fameem, di famille ki nga xamante ni mooy maamam di Ibrahima ak Mariam di ay maamam tamit. Ba tax na ki nga xamante ne nii ak li nga xamante ne nii mooy teen bu bon bi ak xale yi nga xamante ne ni sacrifié nañ leen. Ba mu demee ba ci dernière page bi nag, daal dinay liir bindu ki nga xamante ne nii mooy maamam di Ibrahima, daal di fay bind ak loxoom, daal di wax ne: sama dernier doom bi nga xamante ne nii moo nar a juddu bokk ci sama famille, amaana sax mën a nekk sama sët, moom nag moo nar a daal di sauver sama famille bii nii, génne leen ci malédiction bi nga xamante nii moom laa leen dugal. Léegi nag moom mooy def li nga xamante ni mooy suwaawam pour mën a génnee famille bi ci malédiction bi. Ba tax na kii di Malick daal dinay sentir xol bi commencé mel ni luy bax, xol bi mel ni commencé tëf tëfi. Waaye nag moom kese moo desoon ci njabootu ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, moom kese moo nekkoon dernier doomam. Ba tax na après loolu nag, kii di jabaram jii di Amina daal dinay mujjee nekk jigéen ju wérul, mujjee ëmb. Ba tax na kii di Malick commencé na nag commencé gis ay affaires yoo xamante ne affaires yu yéeme ci boppam, commencé leer ci ay bëtam, ndax kii di jabaram ëmb na. Ba tax na léegi daal dinay gis benn jigéen soo xamante ne nii yaramu nit la yor ak yaramu jaan, bu daal di koy oo ci teen bi nga xamante ne nii dañ ko daal di def ay xeer. Ñoom maamam ñoo ko defoon ay xeer pour daal di tëj ki nga xamante ne nii mooy Mariam, di nekkoon jinne ji am xaaju nit ki ak xaaju jaan ji. Mariam daal di koy oo nankaan: man la Mariam, man sa deret laa, jox ma sa doom ji, ma jox la alal, jox la dund gu sax dakk, te boo bañee nag man maay ñëw jëlal ko sama bopp te doo ci man dara. Ba tax na Malick moo dégg loolu, dafa daal di tiit, daal di jaaxle ci wax ji ko Mariam wax ak ni mu dëggoo ak ni mu amee engagement, am détermination. Malick daal di dem pour xool li nga xamante ne nii mooy teen bu bon bi ñu def xeer yi, daal di xool carnet bi tamit pour carnet bi mën kaa guider ci ay géntam. Ba tax na daal dinay jóge ci ville bi dem ci beneen ville boo xamante ne nii dañ ko daal di abandonné ci quartier bi, ville boo xamante ne nii kenn nekku fa lu dul ay bâtiment yoo xamante ne bâtiment yi yàgg la. Ba tax na mu dem foofu, daal dinay gis ay affaires yu yéeme, daal dinay gis benn cercle boo xamante ne nii ay xeer moo ko daal di wër. Cercle boobu nag moo nekkoon teen bi. Ba tax na guddi googu noonu nag, bi weer bi daal di fenkee, kii di Malick daal dinay ñëw moom kase. Ba mu ñëwee nag, daal dinay dindi li nga xamante ne nii mooy xeer yi mu gaaw. Bu nga dindee nag, ci la daal di gis dégg benn suuful bu tàng jër daal di àndaale ci biir xeer yi, commencé dégg ay reetaan yoo xamante ne ni reetaan yu doy waar la ak ay xaaxataay. Ci la daal di gis benn affaire bu yéeme daal di génn nag. Kooku nag moom mooy Mariam, moom moo yor xaaju nit ki ak xaaju li nga xamante ne nii mooy jaan gi, daal di ñuul kukk. Na bu lay xool sax da ngay daal di tiit, ndax biti dafay melax di tàkk. Mu daal di koy wax ne que enfin léegi nag kii des samay doom kese moom laa ñëw pour jël si ko, doog leen a mën a bàyyi. Malick daal di koy tontu ne que man doo jël sama doom, kii sama doom la te doo ko jël. Daal di jëlaale carnet bi, daal di koy teg ci kawam nag. Mariam daal di commencé di sifli, di xiiru. Tax na geen gi daal di nay di xeer yooyu nëpp daal di leen tasaare fële. Daal di koy wax ne ko yow sa famille bii nii man maa ko moom depuis ba Ibrahima di sa maam nekkoon sama borom kër defee li may def, képp ku judd sa famille bi bokk ci deretam man maa lay moom, te yow mii man maa lay moom, te danga war a fay li nga xamante ne nii mooy bor bi.
Ba tax na Malick daal dinay tijji carnet bi, commencé jàng ay wax yoo xamante ne nii kii maamam moo ko fa bàyyi woon ak ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi. Tax na daal dinay def ab ñaan boo xamante ne nii ñaan bu yàgg, commencé kaa wax di lox, waaye mi ngi tari di lox rek. Tax na bu ma noyee ba daal di wax nag, te la daal di am benn ngelaw daal di jug wër li nga xamante ne nii mooy teen bi, daal di mujjee nekk benn takkandeer ay nit. Tax na bépp xale boo xamante ne nii deewoon nga bu yàgg ay siècle, nekkoon ci li nga xamante ni mooy verso yi, wala daal di ngay mujjee nekk takkandeer wër li nga xamante ne nii mooy teen bi. Daal di mujjee wër tamit kii di Mariam, commencé wax naan kan bàyyi ñu ñu dem yaay, ndax lii metti na lool te tamit yàgg na lool. Léegi nag sa bés jot na te sa temps jot na, kon nag bàyyi ñu ñu dem ndax jeexal nga. Ba tax na kii di Mariam commencé na waat na yuux moom tamit, bi mu nekkee xaaju nit ki ak xaaju jaan gi, commencé xataraayu, waaye takkandeer ba tey ñoom ñoo ngi ko daal di wër, moo tax mënul dara ci lu muy def. Kii di Malick commencé yuuxu tamit, wax yeneen kàddu yu mujj yi. Tax na jekki saay rek yaramu ki nga xamante ne nii mooy Mariam, di xaaju yaramu jaan bi ak xaaju yaramu nit ki, daal di mujjee ne këlëb daanu, mujjee commencé li nga xamante ne nii mooy seey. Ba tax na bët yi daal dinay buxee ko, mu daal di fixé ki nga xamante ne nii mooy Malick benn yoon boobu noonu moo ci desoon. Da koy wax ne que yaakaar nga ne nag fi mu toll nii am nga ndam nag, waaye bul fàtte ne mukk deret kenn du ko raxas, te yow sama deret nga. Ba tax na après loolu noonu nag poussière bi daal dinay mujjee jugaat, ñu daal di mujjeewaat tëj li nga xamante ne nii mooy teen bu bon bi, daal di koy suul ak suuf. Ba tax na daal dinay mujjee am benn noppi gu mag gu am, ndax ñi nga xamante ne nii ñooy rab yi ak jinne yi jëloon ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi réeroon ci lëndëm gi, yóbbu leen ci leer gu bon gi, daal dinañuy mujjee ne tekk nag. Kii di Malick daal di sukk nag ay genoom ndax sonn na lool fi mu toll nii. Ba tax na marque bi nga xamante ne nii moo nekk ci loxo bi di jaan gi daal dinay mujjee seey, mel ni loo xamante ni nga daal di effacé, kenn gisatu ko daal. Tax na quelques mois nag après, kii di Amina nekk jabari kii di Malick daal dinay mujjee am doom bu góor, doom boo xamante ne nii moo ngi ci jàmm, judd na ci jàmm, judd na ci salaam, te mu ngi ci wérgu yaramam tamit. Ba tax na première fois bi nga xamante ne nii ay génération génération am nañ doom juddu te deewul, amul benn problème. Fi mu toll nii nag ndono gi daal dinay commencé leer, ndax fi mu toll nii liñ doon xalaat ak li am bokkul, ndax xale baa ngi dund. Waaye am na ñoo xamante ni daal dinañuy wax naan guddi googu noonu, bés bu xale bi commencé nelaw, dañuy daal di dégg ay sifflet, mu mel ni jaan joo xamante ne nii mooy sifflet, te alors que xale bi moo koy def ci buy nelaw. Ba tax na bët yi dafay daal di nekk ci booru làmp bi nga xamante ne nii moo jege lii di weer bi, di commencé milax milax bu doore. Après ay année nag passé, kii di Malick daal dinay mujjee féex nag, daal dinay mujjee soulagé wu, ndax fi mu toll nii jàpp na ne libéré ne fameem ak ñëpp ñoo xamante ni bokk nañ ci deretam ak famille maamam bi. Mooy commencé yar kii nga xamante ne nii mooy doomam ci jàmm ak salaam. Xale bi di commencé màgg, nekk xale bu am doole, xale bu muus. Ba tax na kii di yaayam Amina dafay remarquer parfois ay détails yoo xamante ne nii daf koy xaw a jaaxal, ndax xale bi buy nelaw dafay daal di siffler comme jaan. Ba tax na bët yi dafay daal di mel ni luy melax, mel ni jant, te parfois dafay daal di taxaw moom kese, du bouger, du def dara, mel ni koo xamante ni nga daal di tënk fenn rek di xool benn bërëb, comme benn lézard bu nekk ci miir lay xool.
Ba tax na benn ngoon nag, alors que xale bi moo ngi amoon 10 ans, xale bi daal di wax kii di papaam jii di Malick, daal di koy wax ne que papa, am na benn jigéen boo xamante ni daf may oo bu may tëdd di nelaw, te moom koy gént. Dafa am ay bët yu ngand nag comme sama bët yi. Daf may wax na man maay ndonoom, man maay alalam, te daal dina may dig ne ma di nga am royaume ci suuf, te di nga nekk li nga xamante ne ni mooy buur ñii di jaan yi. Est-ce que loolu dëgg la? Malick daal dinay mer, daal di jaaxle, ndax xam na ki ko wax loolu noonu. Xam na ni tamit li mu defoon noonu ba yaakaar ni malédiction bi dañ na, dañul. Tax na ba muy daal di nelawee nag, daal dinay gis deret ci tapis bi doomam nekk. Ci loolu nag ci la daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci benn kër sëriñ bi nekk ci quartier bi, sëriñ boo xamante ne nii sëriñ bu mën li muy def la, sëriñ mën a jëflanteeg jinne yi la tamit. Waaye ba ko sëriñ bi daal di xoolee nag, daal dina koy wax ne que yow da nga daal di bëgg yàq loo xamante ne nii lu yàgg la, waaye ki nga ko seqal moo la ëpp doole, ndax li nga ko def noonu ba yaakaar ni dee na, moom loolu rey ko. Ba tax na moom tollatul rek vengeance, léegi dafay bëgg am li nga xamante ne nii mooy doom, te sa doom dafa nekk ci diggante ñii deewoon ak ñi nga xamante ne nii ñooy waaj a dee, te bés bu daal di bàyyi li nga xamante ne nii mooy kàddoom, dina daal di ñëwaat ci moom. Tax na kii di Malick daal di comprendre que ni nag fi mu toll nii nag il faut mu def choix entre moom wala Mariam mi yor xaaju nit ki ak xaaju jaan gi. Waaye nag ci diggante doomam ak li nga xamante ne nii mooy aada yi mag ñi fi bàyyi woon, doole bi mu am noonu. Ba tax na xale bi mooy commencé màgg nag, nekk commencé góor, daal nañ koy woowee Idrissa. Nag dafa daal di am ay affaires yu garaaw yoo xamante ni dafa commencé jaaxal nit ñi, ndax dafay toog ay guddi di fanaan ci mbedd mi, di xool ci mbedd mi. Dafa jekk saay réer, kenn du xam fu mu jëm, kenn du xam fan la nekk. Ba tax na dafay daal di jekk saay rek ñëw ci benn suba, daal di tax rib ak suuf ak poussière, daal di ñaq tooy xipp. Ba tax na benn jour kii di yaayam Amina daal dina koy topp pour xam doomam ji fan lay nekk ak lan lay def bu daal di réer yi wala mu daal di jekk saay kenn gisul ko. Tax na ba mu ko daal di toppee nag, daal dinay gis benn terrain bu yaatu boo xamante ne nii ci suuf dafa am ay xeer. Tax na daal dinay dégager benn boo xamante ni dafa nekk ci xeer yi, te foofu noonu benn teen la woon boo xamante ni dañ ko daal di tëj def ci ay xeer. Foofu nag dafa nekk di siffler mel ni jaan, nekk ak li nga xamante ne nii mooy lu mel ni ay jaan yu daal di génn ci suuf si di ramper ci côtéem. Dañ koy daal di nangu lépp loo xamante ne nii da leen koy daal di wax. Waaye nag ba Amina daal di ñëwee, moom yaayam daal dina koy oo nekk sama doom. Ba mu tourné bopp bi nag, si la daal di gis bët yi daal di mel ni luy melax di briller. Kii di yaayam daal di koy wax ne que kii di doomam Idrissa daal na koy wax ne que mama, bu ragal dara, ñii sama deret lañ, ñii sama ay mbokk lañ, te dañ may aar, dañ may Sàmb. Ndax na kii di yaayam daal dinay jaaxle, ndax doomam ji wax ak ay jaan naan jaan ay mbokkam lañ. Yaayam jaaxle na nag, daal di ñëw wax lépp kii jëkkëram ji di Malick. Waaye Malick ba ko yaayam waxee, ba ko jabaram daal di waxee loolu nag, dafa daal di hésité. Fi mu toll nii nag il faut que mu daal di combattre li nga xamante ne nii mooy doomam ak li mu bëgg a def nii, wala boog il faut mu gëm ki nga xamante ne nii mooy Mariam pour mën a daal di nekk. Loolu nag moo jaxas ci bopp fi mu toll nii nag. Ba tax na benn guddi nag, alors que weer baa ngi fenk nag, Kii di Idrissa daal dinay réeraat tamit, kenn xamul fu mu dem ndax daal dina meng. Malick daal di koy topp nag, nga toppee daal dinay gis benn paa ci benn terrain bu yaatu. Ba tax na ba affaire bi daal di mel ne lu tijjeeku nag, comme si que suuf si moo doon tijjeeku, daal di tàng jër nag génn. Ba daal dinay dégg ay sifflement yu bari, sifflement yi jaan, mel ni ay jaan ñoo fi nekk di daal di génn ci suuf si. Ba tax na daal na si xàmmee benn kàddu goo xamante ne nii comme kàddu benn mbokkam la bu jóge ci suufa suuf. Mu daal di dégg ñu naan doomam: "Idrissa, ñëwal, yow sama deret nga, yow sama ndono nga, te ci yow laa mën a jaar pour mu nekk li nga xamante ne nii mooy moom laa bëgg a nekk tey." Ana kii doom Idrissa daal dinay mujjee tiit, jaaxle, waaye nag tiitam googu noonu yëpp daal dina ci yóbbaale ki nga xamante ne nii mooy gëm-gëm. Ba tax na kii di papaam di Malick daal dinay taxaw si fi nga xamante ne nii mooy ci seen diggante, commencé yuuxu naan kan: "Déedéet, yow nag man maa war a tànn sa destin, man maa ko war a tànn, waaye du ñoom ñii, ñii dañ la bëgg a sànk." Tax na ba suuf si daal di mel ne lu ubbeeku nag, daal di gis ay bët yu melax di tàkk ak ay takkandeer ak ay reetaan xàqataay. Xamee nag Mariam moom la nag. Mariam daal di koy wax ne que sama deret, deret kenn mënu ko daal di raxas. Malick, danga jàppoon ni mën nga maa rey wala danga jàppoon ni mën nga maa daal di effacer. Man kenn mënu maa effacer, man kenn mënu maa rey, ndax man duma dee, dama fiy nekk ba heure bu ma neex. Tànk sama ay doom, tànk lu bokk ci sama deret ak deretu kii di Ibrahima mi ngi fi, damay dund ba tey. Ba tax na nag di Idrissa daal dinay nekk foofu noonu, commencé di souffler ndànk-ndànk ci côté ki nga xamante ne ni mooy papaam ji di Malick. Carnet bi nga xamante ni moom la gisoon ba muy xool bagaasi maamam, daal na koy teg ci dënn bi, commencé di oote, commencé tamit di résister. Ba tax na beneen côté bi daal nañuy dégg voix kii di Mariam bu daal di riir tamit, daal di riir, riir gu metti, riir gu am doole. Ba tax na kenn mënu kaa daal di dékku. Mu daal di koy wax ne que yaa tànn Idrissa mu nekk li nga xamante ne nii mooy sama doom. Ba tax na àdduna bi yépp nag daal dinañuy taxaw ak yow, nga daal di bañ. Léegi nag damay ñëw jël ko par la force, nga koy bëgg nga koy bañ, te doo ci mën dara. Ba tax na suuf si commencé na yëngatu nag, commencé riir, jaan yi commencé génn fu nekk, fu nekk jaan di fa commencé génn di xotte ko ci garab yi, ci xeer yi, daal di wër ki nga xamante ne nii mooy Malick ak doomam. Waaye ba tey ñoom ñu ngi dund. Ba tax na asamaan si daal dinay jékki saay mel ni lu daal di lëndëm këriis. Weer bi rek moo doon feeñ, te weer bi dafa rusoon. Kii di Malick daal dinay sukk nag, jaaxle, daal di wax doomam ne que sama doom, déglu ma bu baax, yow nekkoo gaaf, nekkoo malédiction bi, waaye yow yaay doon mujjantelu li nga xamante ne nii mooy gaaf gi. Ba tax na bés boo ubbee sa xol di nga daal di jeexal li nga xamante ne nii mooy gaaf gi di malédiction bi, ndax yaa ëpp doole gaaf gi. Ba tax na kii di Idrissa doomam daal dinay jël ay loxoom daal di koy yëkkati, daal di gis lii di marque noire bi di jaan gi ci loxoom bi, commencé mel ni lu illuminé wu comme benn tàkk-tàkk buy jeex. Waaye ba tey mettit baa nga fa, mettit bu metti sax, ndax ni mu ko bëggee éliminer dafay xaw a metti torop.
Ba tax na dafay si boole sax ay yuuxu ci guddi gi. Ba tax na ci diggante loxo yi daal nañuy gis benn lumière gu daal di doore, lumière goo xamante ni dafay bokk ak lumière seen ay maam yi yiñ fi bàyyi woon. Na kii di Mariam daal dinay xiiru xiiru gu sori te xóot, kanam gi commencé mel ni luy daal di dem, ba tax na bët yi commencé na buqeeku. Mu daal di xool kii di xale bii di Idrissa, naan kan: "Yow sama bos nga, yow man maa la moom." Commencé di yuuxu: "Yow sama héritier nga, yow sama ndono nga." Alors que Idrissa fi mu toll nii daal dinay def li muy def rek. Tax na daal dinay jël loxo yi daal di koy sóob si li nga xamante ne nii mooy ci tàng-tàng bi, ci wër giñ ko wër moom jaani am benn lumière gu daal di génn nag ci seen diggante, daal di leen jàll. Ba tax na loolu nag moo daal di leen tas, ñun ñëpp ñu daal di nekk benn poussière, kenn gisatu leen. Kii di Mariam nekk xaaju nit xaaju jaan, commencé di yuuxu, yaram bi di commencé di dagg, lu muy rëy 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 yëpp morceau par morceau lay dagg. Mu daal di yuuxu nag, jaaxle nag, naan: "Non, mënoo leen ma dindi ci seen deret, man seen deret laa, si yéen laa bokk. Idrissa, bul nangu lool noonu, bul nangu lool noonu. Man mën naa laa yar ba nga am lii di lumière, am li nga xamante ne nii mooy jàmm ak teraanga ak doole." Ba tax na daal dina mujjee suuful suuful bu am doole, daal di yóbbaale ki nga xamante ne nii mooy Mariam. Mu daal di yuuxu dernier yuuxoom. Ba tax na xeer yi daal nañ koy mujjee dëbbaat, mu duggaat ci li nga xamante ne nii mooy suufu teen bi, commencé di xiiru tamit xiir yu doy waar. Tax na daal nañu mujjee maasaale foofu noonu ak suuf, comme si que dara mësu fee xew te dara mësu fee am tamit, teen sax mësu fee am. Ci loolu nag ci la daal di am benn noppi gu mag. Li nga xamante ne ni mooy jant bi daal di mujjee fenk, nekk ni mu war a mekk. Idrissa daal di mujjee sonn nag, ndax li mu def yépp nag ñu doon daal di mujjee sonn. Ba tax na loxo bi daal dinay mujjee mel ni lu diis lool, tekk ci loxo ki nga xamante ne nii mooy papaam. Tegee nag ci la marque bi daal di mel ni lu dañ di seey, kenn gisatu ko. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag malédiction bi daal dinay deñ. Kii Idrissa daal dinay mujjee màgg, nekk xale bu góor, nekk kilifa goo xamante ni dañ ko daal di respecté, ku am yar, ku am teggin, ku am tamit dooley biir. Ba tax na parfois dañuy daal di ñii bu ñuy nettali dañuy daal di wax naan li gën a xóot guddi dañuy daal di dégg ay vent yoo xamante ne nii, ngelaw loo xamante ne nii dafay daal di souffler fu sori. Waaye nag loolu nekkul loo xamante ni dañ ko war a tiit, ndax loolu du defe dara. Ba tax na xaar leen seen bopp, ndax kooku noonu Mariam la, moo nekkoon première soxna kii di Ibrahima mi trahir bi ko trahiroon. Ba tax na métit boobu noonu nag lay door siffler noonu pour mën a xaw bañ a yëg métit bi dëgg dëgg dëgg. Ba tax na kan nag loolu moo nekkoon histoire kii di Ibrahima ak Mariam ak Xalima. Ba tey jii nii mu dem ci ay sasraatam diggante Malick ak ki nga xamante ne nii mooy Idrissa ak famille bi. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga amee vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.